Sunu gan docteur Mamadou Ndiaye Makhtar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Ñu fàttali ni spécialiste nga ci li ñuy woowee santé publique, di wér-gu-yaramu askan wi. Yaa jiite bànqaas bi nga xam ni moom la ñuy tuddee cellule d'alerte Covid ca biir direction de la prévention ba nekk ca ministère de la Santé. Li ñu gis ci tolluwaayu coronavirus gi ci Sénégal jamono ji, di ko dégg ak seetlu, est-ce que mënees naa wax ni jàngoro ji daa gën a garaaw ci réew mi fii nu toll?
Waa, jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa naataango yi ngay liggéey yëpp, di leen gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalal fii. Waaw, xam nga feebar bi, bi mu commencé ba léegi ci àdduna wërgal képp, war na dugg nañ ci suñu juróom-benneelu weer fii si suñu réew, ci réew àdduna bi yëpp. Ay jumtukaay, ay pexe ak ay li ñuy tuddee ay stratégie yëpp jël nañ ko. Benn bi pour fexe ñu koy nemmee ko, xam feebar bi ci ñan la nekk ak nan la ñu mën a gaaw pour mën ko xam, jël ay matukaay. Beneen bi, li nga xam ne moo taxoon a jóg ki nga xam ni mooy bànqaas bi nga xam mooy ministère de la Santé et de l'action sociale, mooy fexe ba mu gën a bañ a law ci réew mi, buñ ko mun génnee d'une manière définitive. Bu ñu xaymaa nag, wax dëgg neex Yàlla, 6 weer yi nga xam ne xeex bi am nañ ko, mënuñu wax ci li nga xam ni moom la ñu téyeegum ci ay seetlu ni feebar bi dafa gën a garaaw. Ay la yéwén, feebar bi moom mi ngi fi, mi ngi law, mais li nga xam ni moom moo doon tiitaange bi nga xam ni waroon nañ ko ci war a mën a am ci li ñu gis ci yenn réew yi ak na muy lawee, law bi gaaw trop ba bakkan yu bëri di ci rot. Ay la yéwén, loolu moom amugu fi. Dañuy ñaan mu bañ fee am, te ay bépp taxawaay boo xam ne war nañ ko ci taxaw, ñu ngi koy jéem a def pour loolu bañ am.
Li xew ci fan yi, docteur, bakkan yi rot fan yi takku lool ci coronavirus gi, ñu weesu léegi 200 morts, weesu nañ ko bu yàgg. Loolu kon garaawul?
Ah kay, boo déggee ma waxal ne la am na loo xam ni tiitaange àggoon na fa ci li ngeen di boo leen xoolee àdduna wërngal képp, da ngay xëy am réew ñu ne la lu tolloog lu ëpp 500 nit faatu na fa. Ñun xamoon nañ ni li nga xam ne mooy feebar bi, lu muy gën a law, ñi koy am di gën a bëri. Ay la yéwén, am na ñoo xam ni bu leen dalee seen bakkan mën na ci rot. Loolu moom fépp la xew ci biir àdduna. Mais boo gisee nombre de cas yi, li ñuy wax bu ñuy compter, da nga gis ni depuis le 11 mai, su fekkee ni sama li ma wax ni maa ngi koy fàttaliku, am na benn bis boo xam ne amoon nañu 177. Booba ba léegi amaguñu lim bu mel noonu. Bu ñu xëyee suba, bis bu nekk, dañuy ñaan mu gën a wàññeeku.
Mais am na ay bés yoo xamante ne saa su ne danaa am lu weesu 100, 100 lu tegal. Loolu tamit nekk na loo xamante ne situation bu doy waar la.
Waaw, loolu moo tax man la feebar bi mi ngi fii, mi ngi law, wante nañu ko gisee ci yeneen réew nga xam day xëy suba teel rek dem ci ay chiffres yu jéggi dayoo. Loolu mënuñoo wax ni quand même fii am na ci réew mi, mais loolu tekkiwul ni.
Est-ce que du ngeen bàyyi comparaison bi, méngale gi? Ñun li nu nim nuy def ni doy nañu sëkk te jéggi na dayoo ba noppi itam te.
Babacar, bis bu Yàlla sàkk, benn bakken bu rot, bakken bu ëpp la. Loolu ñun ñëpp, ba ñu commencé ba nga xam ne amaguñu cas ba léegi, taxawaay boobu ak bëtu yërmande boobu ak li nga xam ni waruñoo ko amul fii lu ñuy bàkkoo. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa ko wax. Lu doy waar la loo xam ni yëngal na àdduna wërgal képp. Amul looy toog di bàkku naa lii moom am na ndam bu ma ci am. Xeex bi tey la war a wala war a waalo waalo gën a ay. Donc du loolu lu ñu waxuñu ko pour ñu wane ni ah, yëf yëpp yemb na, lépp baax na, déedéet. Bis bu Yàlla sàkk.
Seen xeex bi, ndax amee sul lees ci war a jubbanti ngir yëf yi gën a wàññeeku, bu jeexul itam mu wàññeeku? Est-ce que amu leen ay njuumte yu ngeen def ci taxawaay bi ngeen am ci xeex coronavirus ci Sénégal, yéen waa ministère de la Santé, état bu Sénégal de façon générale?
Waaw, man de damay rafetlu sa bis bu nekk ñi nga xam ni ñoom ñooy dëkk ci gox yi, nekk ay citoyens, ay ay doomu réew mi war a mën di saytu, di xool ba xam nan la ñuy fet taxawoo ci xeexu feebar bi, di mën a joxe seen xalaat ci mbir mi. Liggéey boo gis ña koy, surtout liggéey bu mel nii bu ak feebar bu doy waaree nii, bis bu Yàlla sàkk dañuy war a toog di ko saytu, xool yan jumtukaay lañ jël wala yan décision lañ jël yoo xam ne gis nañ ni lii, ah, bañ ko jëlee lañ ca yaakaaroon amu ci, wala bokk defarin bi am na lu ci manqué, ñu seet saytu ko ba pare. Bu ñu koy saytu, dañ koy saytu d'une manière sans complaisance, mooy bañ a di raayante mbagg, di raayante mbagg, di wax ni yëf yi ba yëpp baax na. Ñu xool lan moo ci nekk loo xam ni lii dañ ko war a dindi, ñu adapté li ñu naan li adapter la stratégie au contexte. Moom mooy bis bu Yàlla sàkk ñu xool nan la ñuy mën a li nga xam ne mooy tolof tolof wala loo xam dafa manqué, ñu saafara ko ba nga xam ni li nga xam ni moom moo ñu tax a jug mooy fexe ba feebar bi bañ fee law ba jéggi fi dayoo. Loolu buñ ko mënul dindi ba mu set wicc tamit, ñu fexe ba nga xam ni du am ay jeexantal yu xaw a doy waar.
Mais justement, jamono ji ngeen di wax ay stratégie ak xeex bi ba mu bañ a law, moo di ne li ñu nemmeeku ci askan wi mooy relâchement total, bàyyeeku boo xam te ne askan wi ñu bëri tey ji dañu bàyyeeku ci feebar bi. Est-ce que loolu du gën a yokk joote?
Waaw, feebar bi dafa am ay ñaari fànn yu bëri. Dafa am fànn boo xam ne ñi nga xam ne ñooy waay kër docteur ak bànqaas bi nga xam ne moom lañ dëkk wér yaram, ñoom ñooy nekk ci kanam. Ñoom parce que seen xam-xam moo màcc ci loolu, ñoom ñooy seet pexe yi di ko jéem a xool nan lañ koy wéyalee. Mais dafa am benn wàll boo xam ni lii nga xam ne mooy askan wi dañ cee war a dugal seen loxo. Loolu la ñuy tuddee sax engagement communautaire. Te loolu tamit wax nga dëgg ni bu ñu waxee ni damay faral dégg ñu wax ni on doit vivre avec le virus. Non, on ne vit pas avec le virus, on le combat. Xeex virus dañ koy xeex.
Mais président moom li mu waxoon, il faut apprendre à vivre avec le virus. Yow li nga gis moo di ne il faut combattre avec le virus.
Waaw, fu boobu ni ñu ko war a déggee moom mooy dafa ay la yéwén, am na ay matukaay yu ñu jëloon yoo xam dafa amoon jeexital ci biir xeet wi, mu nekk lu metti ci ñoom. Dëkk yëpp gis ni lii mënut a wéy. Léegi su ko defee ñu yëkkati yenn.
Mais am na yu mën a ñàkk, ngénte yeeg.
Waaw, fa laa jëm, fa laa jëm, fa laa jëm.
Dëj yeeg levée du corps yi, dajaloo gi, loolu itam jotewul dara ak koom-koom. Lu tax mënuñoo tere yu ñu mel ba léegi? Ndax am na ci réew yu bëri yoo xam ni rassemblement la ñuy aaye, waaye terewuñ activité économique.
Waaw, dama la wax ni sax am na réew yoo xam ne dañoo def li ñuy wax déconfinement, mais dañoo gisoon ni ba ñu commencé def lañ doon def ca njëlbéen ga, kii feebar bi dafa ñu commencé ñëwaat di law law yoo xam ne law yu day waar.
Vague bu bees.
Waaw, donc loolu lu ñuy jàngal moom mooy ni am na yoo xam ni comme ni ko waxee mën naa ñàkk. Nit bu faatoo, wax dëgg neex Yàlla, ay mbokkam dinañ am lu leen naqari, mais ci jamono yi, wax dëgg neex Yàlla, dem di def dëj, loolu xel waru ko mën a nangu. Mën nga ci ak beneen, mën nga jël beneen façon boo xam ni war nga ko wan ni ko ñu ngi lay jaale, naqar bi bokk nañu ak yow. Waxuma laa nag ngénte ak ay xew, loolu yëpp day am parce que dañuy kon di dund. Wante li xel bana nangu moom mooy képp koo xam ni si yow, amul kenn koo xam ne fii war nga war a néewal feebar bi, di def ay mbooloo, di def loo xam ni wax dëgg neex Yàlla day tax feebar bi gën a law. Daf ñuy sax après fexe ba gàllankoor li nga xam ne mënoon nañ ci dund ci jàmm, fekkoon ñun ñëpp taxaw nañu ci ndigle, ci digal yi nga xam ne moom lañ digle. Donc tey la ñu war a mën a gën a wax ci xeet bi. Te loolu
du liggéey bu amee état bi la, xëy na état bi fermeté bi mu waroon wane, taxaw ne temm, tere mesure, tere yooyu yëpp, xëy na loolu moo amul, bàyyi nit ñi ñu leen neex def.
Waaw, ñun bu ñuy déglu ci wàllu yi nga xam ne moom la ñu dénk, ñun mën nañ ci wax. Wàllu woowu tamit, loolu citoyens yi ak état bi, parce que état bi ñun ñëpp la, ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw inciter ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yilif, ñu jël ay matukaay ba nga xam ni dicté li di tegtal yi nga xam ne dicté nañ ko, ñëpp def ko. Loolu lu am solo, parce que am dëkk yoo xam ne sax.
Li àdduna bi yëpp déggoo fi ñu toll nii mooy takk masque, te Sénégal gars yi takkatuñu masque.
Waaw, loolu ci loolu la ñu war a jóg, parce que am na dëkk yoo xam ni sax boo takkul masque am na ay daan yu ñu lay teg. Loolu moom lu ñu war a commencer di ko xalaat. Xëy na am na du bëgguñu dugg ci diggante boo xam ne dafay nekk lu mel luy xeex, état bi nekk fii, population bi nekk fii. Dañoo war a di waxtaan, nga xam ne loo xam ne xel mën na koo nangu, ñun ñëpp ñu taxaw ci foo xam ni si, parce que bokk na ci li nga xam ne moom mooy tax feebar bi du law, ñu takk masque yi, parce que jamono yi ñu am ci ngànnaay yi ñu am pour xeex feebar bi, boobu bokk na ci bi gën a mag. Damay faral di wax ni bi ñu nekkee xale, bu ñu doon fubal ci bu bal bu kilifa ñëwee wala nit war a jàll wala oto, dañuy wax sur place. Sur place defoon nañ ko, Mais sur place mënut a yàgg, mais bu ñu sur place rek, xam nga bal bi day taxaw, après ñëpp taxaw. Léegi jamono ji dañu war a ni dañu bëgg ñu continuer di dund, mais bu ñu bëggee continuer di dund, dañu war a sàmmanteeg li nga xam ni moom mooy tax pour virus bi bañ a, doomu jàngoro ji bañ a law si ñun. Te loolu moom mooy ñëpp sol masque, parce que fi mu ne am na taxawaay bu ñuy def loo xam ni ëpp lu ëpp ci ñun mu ngi koy def rek, ay la yéwén da ngay gis ni feebar bi commencé na dellu ginnaaw. Loolu tamit ñi nga xam dañoo am baat ci kër yi, ci koñ yi, ñi nga xam dañoo am baat ci askan wi, ñi nga xam ni fépp fu lañ dëkk, dañoo war a génne, dañoo war a jóg di xirtal mbokk yi ak njaboot gi.
État tamit, est-ce que warta rëq ndiggu ñi bañ a takk masque?
Waaw, wax Wax nañ ko.
pour wax ji mu jeex. Parce que coronavirus bi mi ngi, nit ñaa ngi dee rek ah.
Waaw, quand même, waaw, wax dëgg neex Yàlla, tiis na lool. Bis bu ne ñu dégg ay ñoo xam ni seen bakkan rot na ci, te loolu dëgg wax dëgg neex Yàlla war nañoo pousser ñu commencé war a ne lii wartu continuer, wartu wéy. Ñun ñëpp dañu nekk ñoo xam ne ay doomu aadama lañu. C'est parce que li may wax ni, c'est parce que nous sommes socialement ensemble que nous devons respecter les gestes barrières et la distanciation physique. Gis nga am réew, réew bi, réew muy ci réew ci àdduna bi yëpp, réew mi nga xam ni moom moo la gën a takkoo nekk, ñoom ñu nekk ci jàmm, nekk ensemble, ku nekk di jéem a xool nan lay sàmmanteeg ak doomu aadamam ci ki nga xam ni moom mooy nekk ci kanamam, war a mën a jëfandikoo li nga xam ne moom lañ digle, moom mooy takk masque yi, bañ a di joxe loxo, bañ a di saafonte, bañ a di nekk ñu bëri. Réew bu ko gën a def, réew moomu fa la feebar bi di gën a gaaw a deñ, wala fi la feebar bi nga xam ne du law.
Mais est-ce que li ngay wax ni du firndeel ne xëy na yéen borom xam-xam, yéen waa Kër Docteur wala ministère de la Santé, kilifa yi am dogal, bàyyil nga bàyyi, defal nga def, xëy na kilifa yi jàppalewul ne ni leen waroon a jàppale ci xeex bi yéen?
Waaw, loolu bu ñu ko constaté léegi, ñun koy li ñu def moom mooy ñu jëm ko saafara, mooy wax ni kilifa yi ñun dañoo soxla yéen ngeen wax. Kilifa yëpp nag, dama jàpp ni sax xëy na loolu ñun am na benn li ñuy wax point faible, mooy xeex bi du waa Kër Docteur rek ñoom ñoo ko war a yor. Waaw, docteur Kër Docteur ñoom ñoo yor expertise bi nga xam ni xarañ bi nga xam ni moom mooy pour xool kan moo am feebar bi ak ki nga xam ne nan lañ koy fajee ak fexe ba nga xam ni ku ci feebar aussi sa bakkan bañ ci rot. Mais am na wàll woo xam ni wax dëgg neex Yàlla, gox goxaan yi ña fa nekk ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñoom ñoo yor wàll woowu, moom mooy l'engagement communautaire. Et ci jamono yi ñu nekk, képp koo xam ni mbootaay nga ak mbootaay moo mënti dollu boo mënti nekk, war nga mën a dugal sa loxo ci mbir mi. Te dugal sa loxo ci mbir mi du liggéey boo xam ne liggéey benn fan la wala liggéey ñaari fan la wala liggéey ay waxtu, mais liggéey la boo xam ni dafa war a di wéy laataa tant que virus bi mi ngi fii, doomu jàngoro joo ngi fii. Wax naa damay war du ma sax du ma wax ci ay affaire région wala district, mais damay wax koñ ba koñ, quartier ba quartier, njaboot ba njaboot. Léegi ñëpp ci war a dugal seen loxo ba nga xam ni képp koo xam ne sax dafa ñëwoon di la seet si, boo bu ñàkkul mën la seet si, xanaa li ñu mën a def moom mooy ci buntu kër gi, boo ñëwee boo amul woon masque, ñu jox la alcogel nga defar say loxo, boo duggee nga raxasu ba pare nga toog taxaw ci dànd nit ñi, dànd boo xam ni feebar bi du mën a law suñu diggante. Loolu moom rek la ñu amagum ci jamono yi waxande ak yow pour que ñu am ay espoir ni feebar bi du law suñu biir ba mu nekk law boo xam dafay jéggi dayoo. Parce que nag dafa am loo xam ni aussi war nañ koo xalaat, moom mooy du coronavirus bi rek moom moo nekk feebar ci biir réew mi. Dafa am li nga xam ne suñu système de soins, suñu système de santé bi dafa war a continuer di wéy. Di nga xam ñi nga xam ne ay jigéen wérul la ñoo xam ne war nañ leen toppatoo, ñi nga xam ne dañoo am yeneen feebar yi aussi ñu war leen toppatoo. Léegi ñoom it dañu war di ñëw hôpital, parce que ci kër docteur yi jox nañ leen ay jumtukaay, jox leen ay aussi ay tegtal loo xam ne dañ fay def ba nga xam ne ku fa ñëw war nañ leen mën a faj ba pare doo fa jëlee doomu jàngoro ji.
Li nga xam ne nag mooy wàllu ministère bi, wàllu gouvernement, test yi ñu wàññi ne ñi nga xam ne daa am lu feeñ seen yaram rek, mel lu leen sonal, ñoom la ñuy testé xool ba xam lu ne ci ñoom. Ñàkk a yaatal test gi itam, est-ce que faussé wul xeex bi?
Waaw, gis nga ba mesure boo jël, jum ñu koy woowee matukaay boo jël, da nga ko war a seetantal, xool ba xam nan nga koy defee mu mën a wéy ci lu yàgg. Te du benn yëf yi, du affaire test rek, mais da ngay xool fa sa bët sori lépp ci li nga xam ni boo defee ay test yu bari ba xam man-maneel bi mi ngi fi, test yi doy na, ñu koy def ñi ngi fi, parce que koo testé am na benn taxawaay boo war a taxawaay su ñoom. Léegi nag loolu ñu def du loolu dañuy war a xëy suba teel ne noonu dañ ko dañuy chaque jour dañuy peese, natt affaire yi, saytu ko, doog a jël benn mesure.
Loolu taxul ni dañoo bàyyi test yi, dañ ko war a wàññi. Képp koo xam ne yaa ngi ci li ñu dëgg tëral ni lii ku ko am dañ la war a testé, ba léegi ñi ngi ci.
Est-ce que problème xaalis tàmbalewul am ci ministère bi ci wàllu test yi?
Waaw, dafa am loo xam ni xëy na man àgguma foofu ci xam-xam bu war cee war a mën a wax loo xam ni lu mën a dëgër la. Ay la yoon, ñun ñëpp xam nañu réew mi nekk réew du réew yu am doole yoo xam ni xaalis dafiy am ak nuñ ko bëggee. Même réew ñi nga xam ne sax ñoom ñu ëpp doole, ñoom ñëpp ñi ngi xool nan la ñuy def ba mën a wéyal yëf yi nga xam ne mënut a ñàkk. Parce que nag yëf yi wax, comme ni ma koy waxee ni bu fekkee xaalis sax mi ngi fi, dafa nekk ay doomu aadama yoo xam ni aussi ñoom ñoo ciy liggéey ba pare dañuy sonn, dañuy am ay jafe-jafe ñoom it. Loolu yëpp dafa laaj ñu gagner du temps, c'est-à-dire que mooy ni ñu xeexee ni jusqu'à présent, ñu continuer ko di ko def ak xel ak dal pour loo xam ni ñun xamuñu kañ lay jeex, ñu mën a bañ a jël yëpp li nga xam ni moom mooy suñu doole dugal ko ci affaire ba pare ñu gaaw a lot ba pare feebar bi ñëw dal suñu kaw. Donc loolu dem dafa am loo xam ni da nga koy analyser di tey bañ a jël lépp li nga xam ne mooy sa alal nga dugal ko ci benn yoon mu jeex yu benn yoon ba pare yëf yi continuer di fi nekk. Su ko defee mu mën ñu mëdd ñu ba pare indi fi ay giraawaal yoo xam ne duñ ko mën a attan. Loolu yëpp nag dafa nekk loo xam ni dafa am ñoo xam ni fa ñu nekk, bu fekkee dañuy jël ay matukaay, dañu ci xalaat xalaat bu sori. Ñooñu tamit il faut ñu bàyyi leen loolu, ñoo xam ne ñoom ñoo ko war a mën a jël wax mën cee wax ci ak xeet wi.
Yéen ci seen wàllum liggéey, wàllum gëstu yeeg yooyu, est-ce que am na app boo xamante ne xam yaa ngi wax ne feebar bi xamaguñ kañ lay jeex, app goo xamante ne gis ngeen ne daal buñ fa yeggee jàngoro ji dina dellu gannaaw wala boog mu génn fi?
Jamono jii ma lay wax, amul benn réew ci kaw suuf ak xam-xam, borom xam-xam ak nu xam-xamam toll, mu mën la wax ni la ah jaakaar nañ ni de bu ñu àggee fii feebar bi dina fi jeex. Ci li ma déggagum sax, ñoo am na ñoo xam ne dañu gis ni li ñu naan déconfinement, li nga xam ni bàyyi nañ ko, nit ñi commencé dem ak a ñëw, ba nga xam ni feebar baa ngi ñëwaat, ñoom dañuy yaakaar ni sax bu ñu deful ndànk yëf yi dina gën a ñëwaat, mu gën a takarnaase. Donc loolu moom mooy li nga xam ne sax moom mooy caractéristique gu feebar bi, moom mooy wane ni dafa am loo xam ni xamuñu ko ci feebar bi kañ la fi jógee. Loolu moom réew yëpp la.
Jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye Makhtar. Xam naa Makhtar gi moom dañ ko ci toftal rek ngir bañ laa jaawale ak docteur Mamadou Ndiaye, sa chef mi jiite direction de la prévention ci ministère de la Santé. Ci direction prévention boobu, yow docteur Mamadou Ndiaye Makhtar yaa fa jiite cellule alerte Covid. Ñu lay gërëm ci waxtaan wi, gërëm El Hadj Ndiogou Diène, gërëm mbokk yëpp. Ba ëllëg incha Allah geneen ak RFM matin.